Ñu ngi leen di bal àq, di leen balu àq, te di ñaan Yàlla mu boole ñu jéggal. Yàlla na Yàlla defal ñu jàmm. Ñu ñëw toujours rek ci seen waxtaan yóbbalu koor, ñëw rek bëgg a partager ak yéen comme niñ koy defee, comme dañ ne diine moom laayante biir la, dimbalante la. Waaw, ñu ñëw rek bëgg leen laaye biir, am yu ndaw rek yu ñu settantal, ñu bokk ko, partager ko incha allah. Yal na Yàlla may ñu dégg ak topp, te nag mu doon wax yoo xam ne wax yu barkeel lay doon, ndax liñ ci jub rek mooy laaye biir jaamu Yàlla yi, laaye biir tamit suñu bopp. Comme niñ leen ko waxee, ñu ngi ci weeru koor. Weeru koor di weer woo xam ne weer wu barkeel la, vraiment weeru ngëneel la, weeru yërmande. Donc loolu bu ñu koy déggee rek dañuy xam ne Yàlla am na lum ci nam, ndax nag weer yépp ay weeram lañ, rawatina weer bi nga xam ne si la Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam judd, rawatina nag weeru koor bi nga xam ne si la Alxuraan wàcc, muy ay weer yoo xam ne weer yu ñu ràññee la ci biir weer yi. Ñu jàpp ne Yàlla weer yépp ñoo yem ci ñoom, ñoo yem ci moom, waaye bu jëlee weer bu mel ni weeru koor mu def ko muy weeri ngëneel, fësal ko, muy période boo xamante ne diir boo xamante ne jullit ñi vraiment dafa am loo xam ne Yàlla moom la leen di jubluloo ñoom ñépp, sant loo leen ko ñoom ñépp ñu koy def, ku am ak ku ñàkk, ku xam ak ku xamut, muskallaf surtout, ak ñi nga xam ne sax duñu ay muskallaf waaye war nañ mën a woor. Mu doon weer woo xam ne tamit koor goo xam ne Yàlla nee na moo koy fayal boppam. Ñu bëgg rek ñu attirer seen attention, lan moo tax ñu tànn weer boobu gannaaw bi nga xamee ne am na 11 weer yoo xam ne jiitu na ko. Mooy li ma leen di wax à chaque fois rek, diine xam-xam moo ci njëkk, maanaam xam-xam ci gàttal mooy njiit ci lépp loo gis. Kon lépp lu tax li tax tey ñuy woor weeru koor ñun jullit ñi, liñ ci wax yépp dëgg la, ngëneel yi, may yeeg yépp dëgg la, mais dama leen di xamal ne weer wi képp koo xam ne yaa ngi ci dugg ngir woor ko, ngir defaru, ngir woor ko ngir tuub, ngir woor ko ngir defaraat rëcc-rëcc yi ak njuumte yi ak ñaawteef yi nga xam ne mu ngi sa ginnaaw, bu fekkee jubluwoo ci loolu rek mën nga rate sa koor. Ndax nag koor gu nangu, comme niñ ko waxee, bu koor gi jeexee da ngay gis ne jaam bi, jullit bi, dafay changer comportement ci yeneen weer yi nga xam ne ñu ngi ñëw. Ndax nag tàggat bi nga xam ne waroon na ko tàggat boppam, tàggat ko xelam, tàggat ko bakkanam, tàggat ko ruwam, vraiment sellal na ko, teewlu na ko ci koor gi ba def na ay jeexital ci moom. Ba weer yi di ñëw di nga gis ne dina yor maanaam ay jikko, maanaam ay comportement, ay jëf yoo xam ne kuñ ko xool ci yow rek dañ lay seedeel ne jullit nga, dañ lay seedeel ne yaa ngi yor ay jikko yu baax, waaye dañ lay seedeel ne nit yaa ngi def lu baax. Fekk ne yooyu yépp wax dëgg Yàlla yaa ngi ko jëlee ci koor gi nga xam ne àndoon nga ci ak yeneen julli, waaye danga ko teewlu. Loolu nag yéene la. Nit ki buy dugg ci koor dafa war a yéene ne dafay dugg ci koor gi ngir jaamu Yàlla, waaye day dugg ci koor gi aussi ngir defaraat ruuxam, ngir xeex nafsoom, tarbiya ko ba mu xiir ko ci ba muy def lépp loo xam ne lu rafet la, xiir ko ci lépp loo xam ne lu Yàlla gërëm la. Maanaam koor ci gàttal pour noot bakkan bi la. Boo ko gisee ci koor da ngay gis ne ñépp dañuy def li nga xam ne moom la Yàlla bëgg pratiquement. Nit ñi dinañ fegu, nit ñi dinañ dal, nit ñi dinañ teey, nit ñi dinañ extérioriser yërmande bi nga xam ne Yàlla def na ko ci ñoom. Lépp loo xam ne lu baax la rek, lépp loo xam ne lu rafet la rek, da ngay gis ne jullit ñi dañuy jóg di ko def. Ñii di dimbale ma Demba, ñii di dimbale ma Sàmba, ñii di yërëmante, ku nekk di xool daal lépp loo mën a def pour jaamu Yàlla rek nga def ko. Te yooyu lu jiitu koor wax dëgg Yàlla dañu ko digal ñu koy def. Kon bu koor gi ñëwee ñun ñëpp ñu koy defandoo, dañuy jàpp ne benn entraînement la boo xam ne ñu ngi koy entraîner pour ki koor gi jeexee lii ñu war a nekk te Yàlla digal ñu ko sunu borom, ñu royee ko ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Su ko defee yeneen weer yépp ñu mën cee nekk. Loolu nag bu fekkee dal na la ci koor gi ba résultat yi positif yooyu nga am ko, ba changer doxalin, ba sa jikko rafet, ba say defin rafet, say jëflante rafet, Di nga xam ne yow sa koor gi Yàlla nangu na ko te Yàlla fay na la. Bu fekkee nag yooyu yëpp amu ci, na nga war a seetaat sa bopp, nga xam yow koor gi lan la la jëriñ. Est-ce que du xiif ak mar kese? C'est très important. Loolu nag yéene la. Nit ki lépp lu muy dugg dafa am lu mu ci yéene. Koor gi nag boo ciy dugg da ngay yéene defaru, da ngay yéene tuub, waaye da ngay yéene soppeeku tamit. Bu ñu naxante, ku nekk xam na ne nit ki bu ñuy am ci moom yaakaar ngir ëllëg mu dem àjjana, day jëf jëfini kuy dem àjjana. Keneen tamit ku jëf beneen jëf bu safaanoo ak jëfini ku dem àjjana, dañuy xam ne rek yaa ngi jëf jëfini kuy dem safara. Donte nag kuy dem àjjana ak kuy dem safara Yàlla moo ko xam, waaye nag Yàlla moom du juger lu dul li nga xam ne moom la nit ñi gis. Ndax nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kenn taggeewu ko baatin, kenn taggeewu ko julli, kenn taggeewu ko ay jaamu Yàlla, waaye li ñu ko taggee rek moom mooy jikko yu rafet. Te jikko yu rafet yooyu nag boo ko xoolee moom moo ëmb jaamu Yàlla. Ndax jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, képp koo xam ne làmmoo nga jikko yooyu, wax dëgg Yàlla sa jaamu Yàlla dina mat sëkk. Ndax yonent bi ay jëfam, ay waxam, ay xoolam, ay doxam, ay junjam, lépp jaamu Yàlla la woon. Donc ñu góorgóorlu ci loolu. Lépp nag loo xam ne Yàlla teg nañu ko muy les cinq piliers de l'islam, ak bu mu ci mën a doon rek, Yàlla daf ñuy indiwaat pour delloo ñu ci boppam, pour xamal ñu moom mooy kan, wan ñu moom mooy kan. Boo ko gisee ci julli, dinañ ci dugg tuuti, di nga gis ne julli dañuy jàpp ne sant Yàlla rek la. Julli sant Yàlla kese la, te nag mooy sant Yàlla bi nga xamante ne mooy sant Yàlla bu mat. Ndax nag Yàlla nee na du ma nangu sa sant lu dul santoo ma ba sa lépp di ma sant. Te gis nañ ne julli ci station boo taxaw di ci tàmbali bi ba ci fin bi rek, yaa ngi taxaw di sant Yàlla, di ko sàbbal, di dëggal ay mayam, waaye di dëggal ne moom Yàlla mooy buur, amul benn buur bu ñu war a jaamu jaamu ko di ñu jural njëriñ ku dul Yàlla. Julli tamit sant Yàlla boobu la. Boo ko gisee niñ ko xaajee ci waxtu bu nekk, da ngay gis ne saa yoo dundee rek ba waxtu julli jotaat, da ngay ñëw pour valider li nga xam ne moom nga jotoon def ci diggante ñaari waxtu yi. Waxtu bu jot di nga ñëwaat ci julli gi pour valider. Valider boobu nag mooy sant bi ngay sant Yàlla ci espace boobu mu la may nga dund ko diggante ñaari julli yi, permettre la nga def ci lu baax, permettre la aussi nga tuub, permettre la aussi nga defaru ci. Mooy waral à chaque waxtu rek, juróomi waxtu yi, chaque fois di nga ñëw taxaw sant Yàlla ci may yooyu nga xam ne may na la ko. Donc julli sant Yàlla la. Te boo ci delloo, boo ko xoolee it da lay dimbale, ndax diggante bi ngay jullee fajar ak bi ngay julli tisbaar ak li nga ci war a def pour toppatoo sa bopp, da ngay gis ne boo ci concentré woo, xam ne waxtoo ngi ñëw, da nga war a demaat jàkkaarloog sa borom, sant ko, valider ko ci lim la may. Kon da nga gis ne ci diggante boobu yow da ngay bëgg a def lu baax. Diggante ñaari julli lu baax rek ngay bëgg a def, parce que xam nga ne dans quelques heures di nga dem jàkkaarloog sa borom pour sant ko ci lu baax lim la permettre nga def ko. Kon waxtu bu nekk rek boo koy teewal, xam ne bi ci topp yaa ngi ñëw jàkkaarloog sa borom pour sant ko. Te nag nit Yàlla boo koy sant, da nga koy sant ci lu baax. Ci lu baax loolu nga xam ne yow def nga ko te amul sikk ne moom moo la xiir ci loolu. Kon loolu noonu à chaque fois dalay permettre ngay fuglu, dalay permettre ngay góorgóorlu, dalay permettre ngay géem. Ndax nag Yàlla nee na maa ngi ci jortu jaam bi, maa ngi ci jortu jaam bi. Nit ki li muy jortu rek, li muy bëgg rek, souvent moom la ko Yàlla di may. Parce que dafa jafe nag nit bëgg dara di ko sàkku sonn ci te du ko am. Jafe na tamit nit bëggul wala sax mu bëgg te sàkkuwul ba pare am. Kon nañu Yàlla dimbale ñuy sàkk lu baax di ko wut. Su ko defee saa su nekk rek ñuy mën a revenir vers moom di ko sant ci lu baax loolu nga xam ne ci la ñu nekkoon. Donc di yemale fii vidéo bi bañ mu gën a gudd, pour ñu gën a góorgóorlu, xam ne koor gi loolu rek la, defaruwaat, xoolaat nu ñu war a def wax dëgg Yàlla ba bu yeneen weer yi ñëwee ñu mën cee def lu baax. Ndax nag bëri na ñu fi nekkoon di def safaan wala ñuy def lu baax, tey koor fekku leen fi. Kon amuñ temps wu bokk ci promotion bi, amuñ temps wu bokkaat ci revue de troupe bi nga xam ne Yàlla mu ñu jël ñun ñëpp pour ñu defarawaat suñu biir. Kon ñooñu tey bu fekkoon dañoo nekk ci safaan, xanaa duñ def lu dul rek Yàlla di leen ñaanal Yàlla mu yërëm leen, yërëm leen, jéggal leen seeni bàkkaar. Ñi nga xam ne aussi ñoo nekkoon ci yoon bu njub bi durant mois yépp lu jiitu koor gi di ñëw te fekkee wuñ ko tamit, ñuy ñaan seen jaamu Yàlla, seen lu baax, seen yiw, Yàlla nangu ko lépp, ful ko.
Mu fekk leen ci àjjanay firdawsi. Te amul sikk ne képp koo xam ne yaa ngi def lu baax ci jaam yi, di jaamu Yàlla, di yéene nit ñi jàmm, vraiment rafetal say jëf, rafetal say jikko, sellal sa xol, sellal sa ruu ci jaamu Yàlla, ci bëgg Yàlla, ci jublu ko, amul sikk ne Yàlla dina la tàbbal àjjana, ndax Yàlla moo ne man xaala laa ilaha illallah daxalal jannata. Képp ku wax laa ilaha illallah yaa ngi ci àjjana gu béel, àjjana goo xam ne amul fu mu tàmbalee te amul fu mu yem. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu góorgóorluwaat beneen yoon, xam ne koor gi loolu rek la pour ñu defaru, defaru bu baax a baax a baax, lépp lu baax, lépp lu yiw, lépp lu rafet ñu ko ciy def, vraiment sax ci, bàyyi ci xel bu koor gi jeexee, su ko defee ñu mën a continuer ci loolu. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ki loon daan defal waxtaan bi mooy seen mbokk ci jàmm jaam ak jamono ci biir plateau Sénégal moomu yóbbante. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Abonnez-vous sur votre chaîne OSR Monde et activez la cloche pour ne rater aucune de nos prochaines vidéos.